Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Mbégte la ñuy am ngir jàkkaarloog yéen fu waaye mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax. Bii nag mooy émission bu njëkk ci at mi, ba tax na kenn ku nekk, toutes ces vaillantes femmes ak góor ñi nga xam ne ñoo nekk fépp ci àdduna bi di ay jàmbaar, choisi ou pas li nga xam ne moom moo di dem vivre à l'extérieur, wala tamit de façon directe ou indirecte ngay traiter les questions liées à l'immigration. Donc kenn ku ci nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di rafetlu ànd ak tànn bi ngeen ànd ak ñun. Saa bu ñu fi toogee nag, c'est le lieu de def li nga xam ne moom moo di jàngat. Tey nag dañuy def numéro bu spécial boo xamante ne bii dinañ jëm ci lépp loo xam ne bilan la, ndax nag bilan mu ngi jëm ci xale yi nga xam ne ñoom ñoo des en mer te continuer di périr en mer, wala tamit ñu nekk ci yenn gox yoo xamante ne ni jafe-jafe dab na leen fa pour ñu mën a dellusiwaat ci seen réew. Loolu ci nañ traité question boobu tey. Beneen bi ñuy waxtaanee muy wàllu foncier ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu kër. Ku ne xam na ne nag Namora ak yeneen i structures yi dañuy faral di am ay jafe-jafe. Amoon na fi problème boo xam ne am na ñu bëri ñoo xamante ne lor woon nañ ci, ndax nag liggéey ay ati at, jënd sa kër ba noppi itam nga ñëw mu doon jafe-jafe. Waaye nag mu am loo xam ne yees na ci, ndax am na décret boo xamante ne président de la République signé woon na ko ngir nag ñu mën a dédommager képp koo xam ne loru woon nga ci Namora ak li nga xam ne moom moo jëm ci loolu muy wàllu kër. Nga xam ne question la boo xam ne duñ ko fàtte mukk, ndax tout le temps nit ñi dañuy faral di am jafe-jafe. Pour en parler, ñu àndandoog tey ki nga xamante ne nag jigéenu jàmbaar la moom. Depuis plus de 30 ans mi ngi dundu dëkk fi nga xam ne moom moo di en France, waaye bàyyiwul réewam benn yoon, muy nag madame Koumba Touré, muy nag madame Sène nga xam ne mooy borom Une femme un toit. Koumba, maa ngi lay nuyu, di la dalal ak jàmm, di kontaan ci sa ñëw, di la bàyyi nga nuyoonteeg àdduna bi lay seetaan laataa ñuy xuus ci waxtaan bi.
Ok Kebs, kontaan naa ci dalal bi nga ma dalal. Bu ñu sante Yàlla, sant suñu ñaari waajur, sant Sëñ Touba, di sant waa diaspora bi yépp. Maa ngi nuyu fu diaspora nekk rek ci àdduna bi, nuyu naa la, di nuyu sama borom kër, di nuyu Thierno Amath Tidiane bu Medina Gounass, parce que yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Donc di ko ziar wër a wër a wër, di ziar Thierno Ibnu, voilà, ak soxnaam.
Dëgg la. Xalifu Medina Gounass bi ñu ngi tam, ñu ngi sàkku ci moom ñaan, di ko nuyu, di ko ziar bu baax, di wax ni nag jarbaatam lenqe nga direct. Moom moo tax tey jii nag dañuy am mbégte ngir dalal la fii ci plateau bi, di nuyu waa Medina Gounass yépp. Di la wax nag Kumba, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, ñi ngi taxaw également ak ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmadou Bamba Fall, borom le village du migrant. Atum ren de 2020 à 2021, bu at bi jeexee, wax naa leen bii mooy premier numéro bi. C'est le lieu ñu taxaw nag def bilan ci xale yi nga xam ne ñoo périr en mer ak ñi nga xam ne ñoom ñoo réer, ñi nekk ci frontières yi. 4404, 4404 doomu Sénégal ñoom ñoo périr ci géej gi. Te loolu ñi nekk ci géej gi rek la ci diggante 2020 ba 2021. Loolu nag, pour en parler, dañuy dalal koo xam ne c'est un infatigable. À chaque fois mi ngi nekk di def liggéey bu am solo ci xale yi nga xamante ne ñoom ñooy borom le moom mooy borom le village du migrant, Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Nuyu naa la, dalal la ak jàmm, bàyyi la ak téléspectateurs yi nga nuyoo laataa ñuy sóobu ci waxtaan bi.
Maa ngi lay fay, Kebs. Di am mbégte ak kontaan di ñëwaat ci émission bi. Di nuyu sunu yaay ji nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, di mère Coumba Touré. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Di nuyu migrants yëpp, parce que moi je suis un ambassadeur des migrants. Donc fu mu mën a dem ci àddina, daanaka ñoom ñoom fa yóbbu te ñoom laa fa teewal. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, di jaale ñi nga xam ne seen bakkan des na ci géej gi ci li nga xam ne moom mooy 2021 bi te ñu entamé tey 2022 bi, war cee def benn bilan boo xam ne bilan bu amaam am solo la concernant li nga xam ne tey jii moom mooy émission bi.
D'accord.
Donc duñ sori, foofu laay yemagum en attendant ñuy dugg ci waxtaan bi.
Dëgg la, tey dañuy def bilan comme dañoo jógee ci at door a duggaat ci at bu yees bi nekk premier numéro bi. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Fall dinañ ko ficci léegi ci kanam tuuti. Dañuy ñëw ak madame Sène Coumba Touré. Nga ñëw nag muy borom Une femme un toit. Xam nga en 2009 Namora dafa am Président de la République bu maître Abdoulaye Wade dafa crédibiliser woon ñi nga xam ne moom moo di ay promoteur. Xam nga promoteur bu njiitum réew taxawee ne dugg leen, ñëppay dugg. Léegi nag bi ñëpp duggee ba pare, mu am ñu ci loru ñu baree bari. Man dañ may woo saa bu nekk. Xam nga dara gënta métti ci àdduna nga liggéey sa xaalis ay ati at, jël ko investir ko ci kër, toog ba fii may wax ak yow mënuloo fexe ba jot kër gi. Loolu mu mel ne am na loo ci mën a wax, waaye xëy na am na espoir bu am, waaye entre li nga xam ne moom moo di décret ak application bi, y a un fossé. Waaye yow yaa ci gën a yemb pour expliquer ñu.
Waaw, bu ñu santee Yàlla, sant yonent bu tedd bi. Donc am na lu ci bees parce que président bu mujjee ñëw Paris, donc wax ak immigré yi ne leen bu eggee problème mu Namora ce sera du passé, dina ko régler. Donc ni mu ko waxee woon, defe na ko noonu, parce que dégagé nañu une assiette foncière de 94 hectares pour indemniser les victimes. Donc ça fait 2 ans bi président taxawee wax ni problème Namora bëggatul sax dégg ñu ciy wax, mais seen lenteur administrative moo xaw a yàgg, yépp di yéex. Léegi nag comme décret bi signé nañ ko, ñun xaar mënatuñ ko. Li ñu soxla mooy li nga xam ne génne na ko pour jox ko nit ñi, nañ ko séddale, dugal ko ci coopérative yi. Donc il y a la coopérative de France, il y a la coopérative d'Italie, il y a la coopérative d'Atlanta. Donc coopérative yépp ay convention tripartite la ñu am ak État du Sénégal. Donc ñoom ñoo garanti programme Namora, parce que c'est pas les coopératives qui sont parties vers le promoteur, mais par contre c'est l'État qui a créé direction de l'habitat des Sénégalais de l'extérieur, indi promoteur am pour na liggéeyal diaspora bi. Donc nag bu ci tolof tolof amee, État moo garanti, moom mooy remboursé. Donc nag loolu la président Macky Sall def, remboursé na vraiment, jox nañu suuf si. Li ñuy xaar nag ci ministre de l'urbanisme mooy yëf yi gaaw, nañ ko séddale, muté ko ci coopérative yi, comme ça ñi nga xam ne toog nañu lu mat 10 at, 10 at ak nangam di xaar seen alal, ñu mën a jot seen alal. Ñun loolu la ñuy ñaan. Donc boobu ba léegi ñu ngi ciy daw. Donc ça fait 2 ans Diène Farba Sarr ñëwoon na Paris, wax ak immigré yëpp, ñu dajale ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci coopérative yi, ñu mu teg fa waxu président. 2 at ak léegi ba léegi fi lañ toll. Donc nag comme ñëw nañu ñëwati, li ñu soxla mooy suuf si nañ ko séddale, nañ ko dagg, muté ko directement ci coopérative yi. Ki war a am terrain cotiser jógu terrain, ñu jox ko terrain. Ki war a am kër, ñu jox ko këram. Ndax Tivaouane Peulh soxla nañu président signé décret pour sécuriser investissement Sénégal de l'extérieur yi, ndax lañ fa teg ëpp na 1 milliard keps, te ba léegi jotuñu benn kayit buy sécuriser kër ya fa nekk.
D'accord. Mu mel ne madame Sène Coumba Touré, li muy wax am na solo. Te ñi nga xam ne ñoo toog di seetaan, kenn ku ci nekk, te dafa yaatu, ñi ci loru dafa bari lool te dafa yàgg. Donc nag gannaaw ki nga xam ne moo jiite réew mi def na décret boo xamante ne mooy kenn ku ci nekk loru woon rek ñu mën laa dindil li nga xam ne moom moo la naqari ba mën laa delloo. Yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, dana dégg fi mu war a egg. Bu ko defee nag mbir yi daal di sotti comme ni mu ko waxee. Namora féete boor, ndax métti na. Saa bu ñu defee émission tudd Namora, bu ñu génnee ku nekk ay woote, parce que liñ fait que ñu wax ne dañ leen war a rembourser te ba léegi gisaguñu, loolu dafay nekk problème, parce que ki nga xam ne moo nekk bitim réew, liggéey li mu am yëpp, kenn ku ci nekk boo nekkee bitim réew, kër moo nekk sa bopp.
Mooy nekk sa bopp.
Boo jëlee sa xaalis joxe ko tam, toog 10 at jotoo dara.
Dëgg la.
Day jaadu ñu taxaw seetlu xool fan lañ ci toll. Te nee nga signé nañ ko, mais c'était en 2009 ba léegi.
2009 la ñu créé association bi de l'habitat 2009. Convention yi ont été signées en 2009, donc on est en 2022, ça fait bientôt 12 ans. Nit ñi di xaar.
Loolu tam métti na.
Donc boobu ba léegi quand même yàgg na. Ñaata ñaata yoon lañ ñëw Sénégal? Bëri na, mais chaque fois ministre bu dul bu jëne gis nañ ko, présidence fu ne. Léegi nag dafa jot ñu génne alalu askan wi, delloo leen seen alal, parce que ñoom ñoo ko garanti. Comme président joxe na ko, kayit bi ñu njëkk a jox, c'était 120 hectares, 62 hectares à Daga-Kholpa, 62 hectares à Yène, et maintenant on se retrouve avec 94 hectares à Daga-Kholpa. Donc où sont passés aussi les 24 hectares yi ñu ci teq?
Loolu moom xam naa ne day nekk beneen gëstu ak beneen waxtaan, waaye li nga xam ne moom moo gën a am solo rek mooy ci taxaw, ñu taxaw ci, ndax Namora ñëpp la intéressé, ndax ñu bëri ñoom ñoo ci loru. Dinañ ñëwaat léegi ci kanam pour question wu li nga xam ne moom moo di wàllu foncier en général, parce que ça pose souvent des problèmes yoo xam ne doo xam foo koy lijjantee. Ñu ci bëri jooy nañ ci, ñu ci bëri loru nañ ci, te amuñu fan la ñuy jooyee. Nekk bitim réew, liggéey li ngay liggéey, yónnee ko fii, wala nga ñëwal sa bopp jënd ba pare, soit terrain ba jaay nañ ko ñaari nit, wala nga topp ci. Man dama gis nañ ci ñoo xam ne loru nañ ci ba sonn, et foog naa ne il est temps que ñu teg mécanisme yoo xam ne mooy permettre képp ku nekk bitim réew, boo bëggee kër mu war laa mën a yomb. Te tamit boo dugalee sa xaalis du nax saay, ndax ku lekk xaalisu ka nekk bitim réew di liggéey, ñi nga xam ne buy neige, muy guddi, muy taw, muy naaj, ñi ngi ci àll bi liggéey, ñaq bay bëgg a dee ngir bëgg am toit ak loolu suturloo sa njaboot. Lekk ko ba pare ñu toog pendant 10 at jotuñu ci, nekk na loo xam ne lu ñu war a waxtaane la ci réew mi, ngir bu munta dañ sax mu daal di dakk. Te looloo waral madame Sène Coumba Touré teew fi. Ñu ngi ñëwaat léegi ci yow ci point bu am solo. Cheikh Bamba, dama wax 4404 Sénégal xale yoo xamante ne ñoom ñoo périr en mer de 2020 à 2021. Mu nekk chiffre yoo xamante ne c'est alarmant, chiffre yoo xam ne neexul ci xolu kenn. Et jusqu'à présent, à l'heure où ñuy wax, boo demee fi nga xam ne moom moo di dax Layun au Maroc, am na 100 xale yoo xamante ne ils m'ont appelé de Saint-Louis, ñi ngi fa dans des conditions yoo xamante ne mi ngi bëgg a yàgg. Et ba fii may wax ak yow tamit, y a 43 personnes qui ont péri, dont deux Sénégalais, ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Mu mel ne lii ñi ngi ci yoon bi, ñi ngi teg ay jéego, ñi ngi def ay mécanismes, mais la machine ne s'arrête pas, xale yaa ngi continuer di dem. Lan nga ñu ciy wax?
Waaw, effectivement, loolu moom c'est quelque chose boo xam ne du bilan bu neex, parce que benn nit rek bu laaxoo mu faatu ci géej gi, loolu du bilan bu neex. Ma sow ma la 4404. Précision bi ma ciy def rek, ce sont des subsahariens yoo xam ne, mais en fait sénégalais yi bari nañ ci trop, parce que ñun duñu recevoir notification boo xam ne embarcation dina chavirer wala gaal dina këppu te duñ ciy dénommer maximum wala bu néew ba néew y aura 10 Sénégalais dedans. Donc nombre bi, nombre bu exemple, nombre bu mag la. Dañuy fàttali ne ci 4404 yooyu, am na ci 628 ñoo xam ne ay jigéen lañ, soo xaale nañ. Te bilan bi mi ngi demee du 1er janvier ba 28 décembre bi ñu génne 2021.
600.
628 jigéen. Am na ci aussi lu toll ci 225 femmes. Loolu 225 xale. Donc loolu maanaam bilan bu xaw a catastrophe la.
Tous des Sénégalais?
Non, maanaam des Globalement.
Globalement.
Globalement, parce que globalement en Afrique. Mais lu ci mën a am daal, naufrage moom du am te ñun duñ ci dénommer minimum benn une dizaine de Sénégalais, parce que ñun ñooy def la recherche.
Donc ci 4000, il faut que je revienne alors. Sur les 4404, c'est pas des Sénégalais.
C'est pas tous des Ce sont des Africains en général yoo xam ne souvent
Des Sénégalais, c'est des Africains en général. Précision bi nag c'est de taille, parce que mënuñu ne 4400 Sénégalais ñoo décédé.
Absolument. Donc y a 83 embarcations yoo xam ne réer na, te embarcation yi bu ci réer, maanaam duñu gisaale bu réeree rek day réere ak xale yi nga xam ne en fait ñoom ñoo nekk ci biir. Donc lu toll ci naufrage yi aussi tamit, naufrage yi bari na, parce que il faut ñu cartographier un peu, parce que pour ñu segmenter, y a la Méditerranée centrale, la Méditerranée orientale ak la Méditerranée occidentale. Mais dañuy jël accentuer ci li nga xam ne mooy la Méditerranée occidentale ak l'océan Atlantique, parce que cette année-ci embarcation yi li tax sax bëriwul di génne Sénégal di dem, c'est parce que dañuy jeunes yi dañuy génn dem ba Mauritanie, ñii dañuy dem ba Gambie souvent di fa déparé. Mais ay Sénégalais la ñuy doon, ay yoo xam ne fii dëkk bi lañ dëkk, mais dañuy génn di dem foofu pour mën a départ. Léegi de ce fait, bu ñu déparé foofu, toutefois dañuy jël ñoom vers les îles Canaries, foofu la ñuy jubal. Te pour nga dem îles Canaries, océan Atlantique bi rek nga mën a dem ngir mën a yegg îles Canaries. Tey embarcation yi nga xam ne jot nañoo suux ci diggante ci îles Canaries rek ci 2021 bi, mi ngi toll ci 124 embarcation yoo xam ne suux na. Ci 124 yooyu, 416 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Donc Guinéen, Sénégalais en majoritairement, Gambien, parce que ñu bëri léegi comme que Sénégal léegi il faut ñu cartographier ko.
Mooy départ tuñu Sénégal.
Waaw, mais pays de départ la, pays de transit la, mais pays aussi maanaam de retour la. Mais dañuy ñëw Sénégal, bu ñu ñëwee Sénégal dañuy génn dem Mauritanie.
Wala Mauritanie.
Tu vois, bu ñu demee Mauritanie ou bien ñu dem Gambie ngir mën faa déparé. Mais seen embarcation yi, ñun embarcation yu ñu liggéey yëpp, daanaka bu ñu doon 100, jàppal ni 96 yëpp ay Sénégalais lañ, ay 3 Gambiens, 4 quelque chose ñoom ñoo ciy nekk. Donc ci 416 la. Li nga xam ne mooy jëm route d'Algérie bi, foofu tamit am nañ fa 19 naufrages yoo xam ne am na fa, mu toll ci 191 personnes yoo xam ne ñàkk nañ fa seen bakkan. Li nga xam ne mooy Alboran, mooy nga xam ne moo nekk ci détroit bi, foofu tamit 10 embarcations suux nañ fa, mu toll ci 95 personnes. Fi nga xam ne it mooy détroit de Gibraltar, parce que il faut ñu ko xam ne Maroc avant, maanaam trajet bi, cartographie bi au nord la nekkoon, mooy vers les Tanger, mais dañagul. Mais actuellement dafa dem vers le sud, entre Laâyoune, Tarfaya, Dakhla, Birguinous, et cetera. Foofu tamit ci détroit bi rek 17 embarcations maanaam suux nañ fa comme naufrage, dont 120 personnes. Donc loolu lépp boo ko boolee tey ji moo lay indil 4404 personnes. Mais bu ñu ko quantifier nag par année, parce que bu ma ko jëlee di 2018 ñëw ba tey 2000 Non, dafa am tey ji boo cumulé 2018, 2019, 2020, maintenant 2021 moo ëpp ay morts boo cumulé 3 at yooyu yëpp.
Voilà, dafa am recrudescence. Ah oui, 2021.
Parce que 2018, il y a 823 personnes yoo xam ne c'est disparu et mort en mer. 2019, il y a 655 personnes. 2020, il y a 2170 personnes. Loolu lépp boo cumulé tey 2021, on a 4404 personnes yoo xam ne tey jii maanaam ñàkk nañ seen bakkan. Te une précision de taille mooy sur les 4404, 94,80 % seeni corps kenn du ko gis.
Ba fii ñuy wax ak yow.
Ba fii ñuy wax ak yéen, parce que ñun ñooy def recherche bi. Parce que nous sommes des partenaires avec le Centre international pour l'identification des migrants disparus. On travaille avec les navires espagnols de sauvetage. Mais ba fi may wax ak yow, amuñu gis, gisuñu corps yi. Que muy Sénégal yàgg nañ fi, boo ñu suivre, dama lay partager information yi. Parents yi, jeunes yi dañuy partager les informations. Ñun ñooy def recherche bi. Mais sur les 100 recherches yi nga xam dañ koy def, daanaka 2 wala 2% lañ ciy am.
La ñuy gis corps.
La ñuy gis corps yi.
Waa Cheikh Bamba, yow teg nga le village du migrant. Te yaakaar naa ne muy sénégalais yi yëpp, africain yëpp, am nañu, ndax lii drame la. C'est un drame social boo xamante ne ñëpp lay laal te ça concerne tout le monde. Tey jii teg nga le village du migrant pour jéem a xeex loolu. Am na tam yeneen organisme ak nit ñeek nguuru Sénégal ak sénégalais lambda bi, par la sensibilisation, par yooyu yëpp. Est-ce que aujourd'hui lan moo doyul, lan moo des, fan la ñu échoué, lan moo tax lii war a mën a continuer, ay doom nga xam ne li ñu gën a cherle ñëpp di ko ut, muy cette jeunesse di continuer di périr, et on en parle depuis des années, te ba tey day mel ni day gën a bëri?
Il faut d'abord ñu xam ne la migration, c'est un droit, mais c'est un droit organisé. Tey jii problème majeur bi nga xam ne tey am na mooy mur bi nga xam ne Europe daf ko tabax ci digganteem ak Afrique. Jeunes yi nekk fii, ñu leen di gëm loolu nekk fële, ñoom seen xel li muy nekk rek mooy jéggi dem mur bi, te xamuñu ne y a des paramètres yoo xam ne il faut ñu teg ko en place, que ça soit sur le plan diplomatique, que ça soit au niveau interne, des solutions concrètes yoo xam ne tey dañ koy indi. Comme par exemple tey jii ñi nga xam ne tey jii ñoo ciy jóge fii dem di jël gaal gi di dem, maanaam am na lu ñu bëgg te amuñu ko. Tey jii bu ñu amoon lu ñu bëgg, man damay dem, je suis en contact permanent avec ces jeunes.
Duñu dem.
Bu ñu amoon lu ñu bëgg, duñu dem.
Dañuy toog fii tekki.
Dañuy toog fii, mais nag en fait li ñuy toog fii di ko tekkee fii, maanaam amuñu ko fii, moo tax souvent dañuy gën di dem. Te ci loolu il faut maanaam tukki droit la, loi la, certes c'est organisé, mais est-ce que ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk bitim réew, bu ñu bëggee di ñëw di ñëw, te ñun ñi ñu gëmloo ñu ñi bu ñu bëggee dem, impérativement on doit remplir des conditions.
Déséquilibre la.
Déséquilibré, maanaam c'est
Te boo toppee, togguma la sax, mais boo toppee cursus bi entre demande visa, yoon bi fi muy jaar, na nga war a def, fa nga koy jaaree, xaalis ba nga cay dugal ak conditions yeeg yooyu yëpp, c'est comme s'il y avait un déséquilibre et que Afrique, seen njiit yi dafa mel ne xaw nañu échoué ci côté boobu, parce que li doomu ak keneen ak beneen réew toogee bu bëggee tukki tukki fu mu bëgg a dem ci àdduna bi, et que ñun pourquoi ñuy nangu loolu boobu depuis boobu ba léegi?
C'est pourquoi nous on devrait avoir un sursaut patriotique boo xam ne concernant le volet migratoire. Il faut que suñu njiit yi ñu toog ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi, wax ak ñoom sur les conséquences positives de la migration, wax ak ñoom xamal leen ne migration tey jii moo développé Europe, wax ak ñoom xamal leen ne xale bi jóge Sénégal di dem Europe, dem États-Unis, dem feneen, bu fa demee surplus la ci ñoom, parce que dina fa yóbbu doole, dina fa yóbbu xam-xam, dina fa yóbbu kattan, et cetera. Mais bu fekkee ne Dañoo jël migration ba ki nga xam ne tey jii bëgg naa dem te xëy na bu ñaanee visa moom duñ ko may, bu emprunté leen clandestin lañ koy tuddee. Te kii di clandestinité di irrégularité. De ce fait que ki nga xam ne moom clandestin nga ko tuddee, kooku mën nga ko rey, mën nga ko tirer bal, mën nga ko def lu ko neex, parce que légalul, parce que terme bi ñu ko sàng la te demeewul noonu.
Ah, parce que
Il a le droit, c'est un jeune mu nekk fii war a déplacé wu jóge ci réew dem ci réew. Mais nag moom il faut ñu xamal ko ne li ngay jógee ci réew dem ci réew, y a des normes à remplir.
À remplir. Et gaal du solution.
Ba pare ñu jox ko les bonnes, ñu jox ko les Merci, ñu jox ko les bonnes informations.
Ak dem à tout prix aussi, c'est pas.
Ba pare ñu jox ko les bonnes informations. Parce que ñun bi ñu defee suñu village tour bi en 2020 it, bi nga xam ne moom lañ gën a marqué moom mooy le manque d'information. Les gens n'ont pas d'information.
Ñu ci bëri sax duñu mës a dem ñaani visa ndax da ngay yaakaar ne déjà dañ la exclure d'office, alors que c'est pas ça. Même si bu fekkee ne ñi ci ëpp sax dañ leen di rejeter et que kenn ku ne da nga am droit comme ni ñu koy waxee, mais ànd ak lu mu ci mënti doon rek, nañu ko organiser. Dugg ci réew de manière légale moo gën a leer te moo gën a baax.
81 migrants yi ñu jëli woon. Je au passage maa ngi nuyu madame Mbow.
Ñoom Samba.
Ñoom Samba ak ñoom.
Ñu ngi leen di nuyu depuis.
Ñu ngi leen di nuyu suñu gars yi ah.
Suñu gars yi.
Biñ leen jëli jee, am na ci kenn ci ñoom leen la ma wax: lan moo tax nga dem? Laa ko laaj. Mu ne ma damaa feebar, dama am infection pulmonaire te bu ma aw ma xaalis bu ma fajoo Sénégal, moo tax ma ne naa dugg ci gaal yi, bu ma jéggee dem, bu ma yeggee Espagne tubaab yi dinañ ma yërëm.
Jël en charge.
Ngir faj ma. Donc problème bi dafa vaste.
C'est pas spécifique, ku nekk ak li la yëkkati.
C'est transversal. Donc nag il faut que foofu yëpp tey ñu am fa ay solutions yu concrètes yoo xam ne moo ñu mën a permettre xale yi mën a toog fii liggéey fi te tekki, te lu possible la.
Dëgg la. Koumba, je pense que pour avoir fait 30 ans en France, am nga sa xalaat, am nga gis-gis, am nga loo ci mën a wax ci xale yi di périr en mer te mu doon droit, mu mel ne nag dañ leen a xaw a abandonné, xale yi amatuñu espoir fenn. Lan nga ñu ci mën a wax en tant que koo xam ne yow def nga France 30 ans, cette jeunesse qui périt?
Xam nga, tukki boo gisee xale yëpp bëgg a dem, peut-être xëy na li ñu bëgg ci seen réew dañ ko fee amul, parce que buñ leen organiser woon, parce que da ngay xool étudiants yi rek, damay jël un exemple rek, kaaw étudiants yi. Étudiant day jàng, yaayam sonn ci ba mu am ay diplôme am, mais place bi mu war a toog au moins dañ koy jox koo xam ne amul benn diplôme. Donc après les étudiants se retrouvent au chômage, parce que tamit loolu moo war a jeex ci Sénégal. Il faut que structure yëpp ñu mën ko fuyee, xool koo xam ne yoruloo diplôme ñu jële la fa, ñi jàng yor seen diplôme ñu teg leen ci poste yi. Mais bu dee poste bu fi nekk Waaw, par mérite, par compétence.
par mérite quoi, compétence.
Parce que lu tax suñu administration yéex, c'est parce que teguñu fa les bonnes personnes. Bu dee ñi ñu fa teg amuñu diplôme, amuñu xam-xam bi, ki jàng yor ay lijaasam toog fee nekk chômeur, kii nga xam ne jàngul deful dara ñu jox ko place bi mu toog ci, parce que oui, parce que intel sama mbokk la, dugal naa intel intel. Yooyu moo war a jeex ci Sénégal. Bu ñu bëggee dëkk avancé, xale yi nga xam ne dañoo jàng dañ leen a war a placer ci seen ay poste ñu liggéey, mais poste yi ñu war a toog ñeneen ñoo fa toog di ci liggéey. Te immigration métti na métti goo xam ne foo ko natt romb na foofu. Man mi taxaw fii di wax ak yow, 4 heures du matin laa yeewu di def 2 heures aller, 2 heures retour, 5 correspondances le matin, 5 le soir. Donc loolu.
Te yaa ngi koy def depuis combien d'années?
Maa ngi koy def plus de 37 ans, je fais le trajet. Donc loolu xam nga ni sa doole, sa kàttan yépp jeex na ci yoon. Taxul du tee loo dajale indi ko Sénégal bëgg a investir mu naxasaay, parce que ce pays là il faut que ça change, parce que li fi nekk ci ñi jubadi moo bëri.
Ça veut dire fépp la am, Kumba.
Mais fii la ëppee, parce que non, il faut qu'on se dise la vérité.
Jubadi
fii la ëppee Sénégal gii daal. Lu war a dox, dëkk boo xam ne tout est basé sur la corruption, dara du fi dëgg. Bu ñu lay liggéeyal kër, bu ñu waree jënd tonne ciment dinañ la wax 10 tonnes. Mais immigré yaa ngi bëgg a dee, ñun dañoo sonn. Lu ñu liggéey ci àll bi, bu ñu ñëwee fii bëgg ko investir yépp day naxasaay. Donc ñun dañoo sonn. Pour l'instant li ñu soxla tey jii daal, li ma fi tax a taxaw, dama fi taxaw si baatu Amérique, taxaw fi si baatu Italie, taxaw fi si baatu France, mooy coopérative yi nga xam ne état moo ko garanti woon. Suuf si génn na, nañ ko séddale, dugal ko si coopérative yi.
Dëgg la.
Loolu la ñu bëgg.
Le message est passé, waaw.
Loolu daal.
Leer na.
Plus kër yi nga xam ne dañ ko tabax Tivaouane Peulh, il y a une partie yoo xam ne dañ ko ay nit dañ ko squatté, dajj ko, dugg ci biir. Ministre bi na xool ak waa DSCOS, ñu xool nu ñuy def pour ñu ñëw ñu déloger ñi nga xam ne dañoo toog ci këru jàmbur yi.
Dëgg la.
Parce que Abdou Karim Fofana commencé woon na liggéey bi. Comme ministère bi dafa nekk ministère boo xam ne dafa mel ni polyvalent, ku toog un an dem, Diène Farba moo commencé lépp. Donc il faut tamit ñu bàyyi ministre yi ñu toog mën a eggale seen liggéey.
Dëgg la. Xam naa ne dinañ ci gën a Moo bëri, dëgg la.
Parce que changement yi moo bëri. C'est ça.
Dëgg la, bien que état continuité la, xam naa ne dinañu gën a def gëstu li jëm ci li nga xam ne moom mooy sens boobule. Ndax li ngay wax lu am solo la pour gën a équilibrer li nga xam ne mooy information bi. Mais li ñu ci gën a mën a jàpp daal mooy que li nga xam ne moom moo di Namora, ñi ci loru woon, nguuru Sénégal. Mais est-ce que décret bi dafa génn?
Décret bi génn na, président signé na ko.
Président ci boppam moo génne décret bi.
Bi ñu fi ñëwee nii tout récemment, man ak Assane Mariama ak waa SUTSAS, donc le ministre de l'urbanisme nous a
Président de la République la wala Diène wala à l'époque?
Non, Président ci boppam mu signé na décret bi. Bi ñu ñëwee nii, ministre bi aussi recevoir nañu. Donc nee nañ dañuy teg commission comme ça ñu xool nu ñuy séddalee mbir mi. Léegi nag ñun lu ñu yàkkamti daal mooy nañ ko séddale ba pare, décret Tivaouane Peulh ñu jox ñu bail bi pour sécuriser kër ya fa ne. Parce que am na ci këru jàmbur yoo xam ne nit ñi dañoo dajji dugg ca biir toog ci. Loolu Sénégal rek la am, amul feneen ci àdduna bi.
Dëgg la.
Kër goo jëndul, tabaxoo ko, nga ñëw dajji dugg installé ci biir.
Squatté am na fépp de. Kon dafa am fii, dafa am fii.
Loolu fii rek la Donc nag état moo yor garantie kër yi, ñoom ñoo war a def nag commission bi, nañ ko teg ñu déloger ñu nekk ci biir këru jàmbur yi.
Dëgg la.
Parce que actuellement nii dama lay wax, collectif bi dañoo jël suñuy avocat France pour liggéey ci affaire boobu. Parce que avocat yi bind nañu ministère affaires étrangères, bind nañu mu jëm ambassadeur u Sénégal bu France, jën bind nañu ministre de l'urbanisme, te ñoom ñëpp jot nañu seen courrier.
Dëgg la.
Te dañ leen a jox ay délai. Bu délai yi bu ñu ko respecté wul, affaire bi dafay dem ci yoon.
Ci yoon.
Parce que ay convention la ñu yor. Donc état moo ko garanti.
Dëgg la.
Voilà.
Mu mel ni leer na ci côté boobu. Ñuy am yaakaar rek di wax tamit ni jàng taxuta am xam-xam. Borom xam-xam dëgg mooy kuy gëstu. Te li mu wax leer na, li ko américain bi di waxee rek, put the right man at the right place. Boo ko defee dëkk bi jëm ci kanam. Compétence rek mooy affaire bi, te àdduna bi ñu jëm dootul àdduna doole, du àdduna dara, àdduna xam-xam la. Xam-xam mooy doxal lépp ci àdduna bi. Te am nañu yaakaar ne, te xam nañu ne xale yi nga xam ne ñooy dem di périr en mer, muy la crème des crèmes, ndax mooy jeunesse, moom la àdduna bi soxla te amuñu ko, ñi ngi continuer di périr en mer. Te loolu il est temps ñu trouver ci solution. Te yow yaa ngi ciy def liggéey bu am solo, mais na ci ñëpp gën a jàpp pour que mbir mi gën a taxaw, ñu dooleel la ah. Parce que yaa ngi def liggéey bu ama am solo, ndax yemuloo ci loolu. Gis naa sax ngay organiser ay arbre de Noël pour ñi nga xamante ne ñoom la seen waajur yi des ci géej gi, te xale yi des fi, ñu bàyyi fi ay tuuti tànk. Loolu ay action yu am solo la yoo xam ne yaa ngi koy teg, entre autres booboo ci gën a ndaw.
Effectivement, parce que xale yi suñu ay doom lañ. Seen parents yi des nañ ci géej gi.
Wallaay.
Mënuñu ci dara.
Seen moroom yi di am lépp.
Suñu ay doom lañ.
Ndeysaan.
Doom leen yóbbu ñu des fa. Donte ñun duñu justifier jël gaal gi.
Déedéet.
Duñ ci encouragé kenn, waaye buñ fi bàyyee njaboot it nañ xool nu leen Ba kii leen.
Gaal kay ëpp naa jël.
Mais nag ay solution ñu ngi tàmbali di ñëw ndànk-ndànk.
Ëpp naa jël.
Su mel ni 2021 bi, par bilan aussi on peut dire que teg nañ fi les SIREC là, mais aussi y a l'arrivée des BAOS. Voilà, parce que JIM bi 2021 bi, on a inauguré des BAOS, des bureaux d'accueil, d'orientation et de suivi les migrants et les Sénégalais de l'extérieur.
Bu madame Mbow d'ailleurs.
Waaw, bu madame Mbow nga xam ne aussi def na ci liggéey bu am solo. Man de je pense que voilà, état teg na jéego.
Ñu daanelee foofu Parce que li ñu joxoon ci waxtu kii
Voilà, teg na jéego boo xam ne ci loolu la jëm. Li ñuy xaar nag mooy la mise en action. Voilà, parce que ña fa nekk foofu ci surtout des ASE, il y a des gens compétents qui sont là-bas, des jeunes engagés, François Gueye en l'occurrence, madame Mbow en l'occurrence, tu vois.
Dëgg la.
Mais est-ce que may na leen doole bu ñu continuer li nga xam moom lañ teg? Te ñoom liñ teg moomuñu ko.
Parce que ñoom autonomie bi ñu war a am amuñu ko.
Liñ teg moomuñu ko.
Dëgg la.
Migrants yi ñoo ko moom. Te migrants yi ñu ngi ciy xaar. Certes innocent nañ bu Saint-Louis, prochainement dañ
Waaw, BAOS yi mooy bureau d'orientation et de suivi.
Te gars yi ñu ngi koy xaar franchement. Ñun village du migrant, voilà, ak bépp association aussi ñi ngi xaar la mise en œuvre, te ubbi nañ suñuy bët tamit di xool. Te bëgg nañ leen ci aussi accompagner franchement ci liggéey boobu, parce que loolu c'est notre domaine. Lu waaye di defal migrant, ñun nga ko defal.
Dëgg la.
Beneen information bi, 6 février bi di ñëw, taraxal ku ne xamoon na événement boobu. Depuis le 6 février il y a des années passées, garde yi rayoon 14 jeunes.
Loolu nag dañ koy commémorer chaque année. Cette année ci Gorée la ñu koy ànd ak waa Boza fii bu Saliou Diouf.
Incha Allah.
Incha Allah dinañ ci ànd ngir commémorer.
Kañ la date bi?
Le 6 février prochain.
Le 6 Incha Allah.
Voilà, fexe ba ñëpp incha Allah commémorer, ñaanal ñooñu aussi.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Li ñu waroon waxtaane yëpp xaju fi, mais yow da ngay dellu siwaat. Incha Allah. Kumba moom day voyager, sinon mu ñëwaat, parce qu'on n'a pas eu assez de temps pour développer li ñu bëggoon développer. Mais en tout cas, c'est un plaisir recevoir la fii ci xam-xam bi ak li nga xamante ne yaa ngi koy def pour Sénégal. Et il est temps nag ñu dooleel leen, dooleel ko moom mii ngir liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, parce que mi ngi jàppale jeunes yi heure bu nekk. Ku ci nekk information yëpp la yore. Kon borom le village du migrant, ñu mel nii la ñu soxla Sénégal. Boo gisee nit kuy def lu baax, da nga koy jàppale mu gën a dem ci kaw, wala ñu jox ko gëddam, bu ko defee mu mën a gën a avancer, gën a jàppale. En tout cas kontaan noonu nañ ci sa teewaay, te di wax ne da ngay dellu siwaat, bu ko defee ñu mën a àggali. Madame Sène Coumba Touré, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo. En tout cas ñun itam kontaanoon nañ ngir am la fii, nga nekk jigéen, nekk jàmbaar, wax nga ko léegi, di yeewu depuis 37 ans, 4 heures du matin, di def ay correspondance, di liggéey liggéey bu am solo, nekk jigéenu jàmbaar comme jigéen ñu bëri ci àdduna bi. Ñun dañ leen di rendre hommage, di leen delloo njukkal, te lu ngeen am rek fii ngeen ko indiwaat. Kon yàlla na Yàlla yàggal taxawaayu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Benn góor gënu leen a jàmbaare. Ma bàyyi la nga wax sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot daal, Kebs, mooy Suuf si daal nañ ko séddale lu mu gën a gaaw.
Tàggatoo. D'accord.
Ñu jox ñu décret, ñu jox ñu bàyyi Tivaouane Peulh pour sécuriser investissement bañ fa def.
D'accord.
Donc ministre de l'urbanisme mu jóg ànd ak DSCOS, ñu jéem a xool ñi nga xam ne dañoo dajji kër jàmbur yi dugg ci, ñu xool nu ñu leen déloger, seeni borom récupérer seen ay kër. Di gërëmaat président de la République, décret bi nga xam ne signé na ko, réglé na problème immigré yi, ñu ngi ko ciy sant, di ko ci gërëm.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Coumba Touré la woon bi nga xamante ne ma nga jóge foofu la ca France, def fa 30 ans, borom une femme un toit. Ñu koy kontaanoon lool ci am ko ci plateau bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall, borom le village du migrant. Ma leen di jaajëfal ci tànn ak ànd bi ba beneen alxames wala beneen bés incha Allah ci télévision Futurs Médias, ci li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Di remercier bu baax samay partenaire, bokk na ci Awa Ndaw, borom salon Latifa ci coiffure bi, maa ngi lay jaajëfal, borom 30 ans de carrière zéro faute, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye itam borom jigéen parel bay joo ci robe bi, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi doomu bitim réew, doon ma nemmeeku di xool ci lu ma nekk. Suñu grand Moussa Kouaté nekk foofulee ca Marseille, mënuñoo lim ndax waxtu wi dañoo dab, waaye incha Allah di remercier toute l'équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, am Abdourahmane Gueye, ñoom Apulaay, ñoom ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal, Aïssata ak képp koo xam ne rek jàpp nga ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Ñu leen di dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen numéro wu Diaspora. Jaa ngeen jëf.